Boo gisee jafe-jafe yi ñu am yépp sori lii sëñ bi wax mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu ko indi. Ci misaal, ci wàllu ni ñuy dundee ci société bi, dangay xool ngénte ya maanaam ci lislaam diglewuñ ñu woote ko. Ngénte bi, ngénte kenn daw ko woote ci jamono. Ngénte moom dañuy digle waaleykum salaam, dañuy digle rek boo amee xar nga rey ko, bu ko defee ña fa ne ca kër ga ñu lekk ci, loo ci mën a saraxe nga sarax ko ci masal. Waaye niñ koy defee nii, woote ko xew, dajale alal li yow li nga fi liggéey daaw ba ren nga def ko ci, tàmbalewaat zéro, dootoo yor dara. Loolu coono la boo xam ne ñëpp koy jàmbat fi ne, borom kër yëpp ci am jafe-jafe. Loolu nag boo gisee Yàlla digaluñu ko, danoo wàcc la nu Yàlla digloo. Masalan fi ne dëj, dangay gis koo xam ni bu nit faatoo rek ñu gaaw leb aw nag, leb aw nag dem leb ca bitig, te liñ fi jaale lépp du mën a fay nag wi. Ñu tàmbali nga xam ne tey waa ji li mu fi bàyyi ci alal la ñuy tàmbali di ko ci dugal. Fi ne boo demee ci miraas la ci yëpp doo fekk benn xaalis, dañ laa ne bàyyiwu fi dara, fekk bàyyi na ko fi, waaye dañ ko def ci dëj. Te Yàlla diglewut fi ne maanaam ni ñuy dëj nii bu lislaam diglewu ko. Lislaam li mu digle mooy alayhi salaatu wassalaam, lislaam li mu digle mooy maanaam waa koñ bi ci boobu togg indi. Ni ñuy def di joxe xaalis yooyu yëpp nag fi ne ñoo ko ci dugal ngir dimbalee ko néew bi ak dimbalee leen ko, waaye bokkut ci kii. Parce que li ma bëgg a wax mooy loo gis nu am ci coono rek, sori buñ sori topp yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo nu ko indil.